Wa maqasid islam, lan mooy objectifu yoonal ak objectifu yoonal ak jubluwaayu islam ci gëstoom bi nga xam ne def na ko. Danañ waxtaanee aussi ci alxaakim min xaysu sifaatihi wa tariqati ixtiyaarihi, maanaam kilifa ci critères yi mu war a am ba tax mu mën nekk kilifa ak nan lañ koy tànnee ba tax it mu mën a nekk kilifa. Danañ waxtaan ci ponk bu mujj bi muy al qiyam ad-damina li xukmi inda Cheikh al Xadim, maanaam lan mooy valeur yi nga xam mooy garantir pouvoir wala ci Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Yal noonu Yàlla may ak dégg ak njëriñ. Bisimilah, Serigne Cheikh.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم واقتفى آثارهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di am mbégte ci tey toog fii ngir bokk ci buntu xam-xam bi nga xamante bi moom lañ tëjji fii, te fii di këru xam-xam, këri Cheikh Ahmadou Bamba yëpp itam di këri xam-xam. Ma am ci mbégte nag ak njàqare tuuti, ndax mbégte mi mooy li ma ci bokk ba pare ñu boole ma ci, ndax mën ngaa bokk ci mbir te duñ la ci boole, waaye bokk ci ñu boole la ci, loolu doon na loo xamante ne bii rek luy gën a sawar loola. Njàqare li nag moom mooy xam naa ne ñi ma ne ci sama kanam ak ñiy déglu ak ñu ko war a seetaan, kenn ku ci nekk rek mënoon ngaa toog wax lu gën a am solo li nga xamante ne bii moom laa ci war a wax. Xëy na sax ñu ci bari sax lu ci bari mën naa koo jàng ci ñoom, moo tax muy responsabilité bu mag boo xamante ne, waaye nag yéene jën ci am ba bëgg cee bay sunu laaj dina tax bu soobee Yàlla dinañ jéem lu ñu man. May jéggulu itam nag ci baat bi nga xam ne na gën a démb yaakaar naa ne sax tey lii duma ko mën, ndax daanaka yeggoon naa ci sax daanaka su may wax kenn du ko dégg ndax jage di, waaye nag sant naa Yàlla bi dara mën a génn ci baat bi rek tey bañ mën ko dégg. Xam naa du demee ne war a demee, waaye dinaa jéem pour man cee wax tuuti keem sama keem lay kàttan. Xam naa ne itam waxtu wi gàtt na gàtt goo xam ne, te itam xam naa ne ñëwuñ fi ngir jàngale, ñëwuñ fi ngir saa ay bind, waaye dañoo ñëw rek xëy na di fëgg yenn bunt yi, maanaam pour ñu mën cee jëlee ay points yoo xamante ne bii xëy na dinañ ko mën a waxtaane, wala moo tax fas nañ yéene dinañ waxtaane ci lu gàtt rek loo xamante ne bii xëy na liñ bindoon lépp wala ñu préparé ko gëstu ko, xëy na duñ ko mën a sotti lépp fii, waaye ndax ni waxtu wi gàtte, waaye bu soobee dinañ ci junj rek ay kii yu gàtt yoo xamante bi su ko waxtu mayee nag après bu ñu ko mënee gën a xóotal ñu xóotal ko wala ci discussion yi, ndax loolu lañ ma wax ndax fekk timis dafa gàtt. Kon li nga xamante ne bii rek foofu laay war a tàmbalee, te muy li nga xam ne moom lañ ma jox tey ci mawdu bi, muy xusnul idaara fil islam, wala ñu di ko gën a xam ci la bonne gouvernance. Ndax kenn ku ne xam na ne l'islam Moom mooy diine ji nga xamante ne bi ñun yi nga xamante bi ñooy julli dañu am diine lislaam, diine joo xamante bi ci Yàlla la jógee. Ñu gëm ne Yàlla mi nga xamante ne bii moo ko wàcce ci ñun, ñu nekk fii ci àddina, ñun fii bunt la boo xamante ne bii rek dañ fiy ñëw ngir waajal fa nga xamante bi foofu lañ jëm. Kon dund gi ñun nekkul suñu objectif, mais moyen la boo xamante bi dañ ciy gën a mën a waajale. Kon loolu ku dégg loolu rek da nga ci daal di mën a xamee ne kon kat ñun fii la ñuy nekk di liggéey pour jëme fële. Waaye nag loolu day am ci ay ponk yum tegu, day am itam ci ay maanaam daayim yu wér yoo xamante ne bii mooy ca Yàlla la jógee. Ndax kenn ku ne xam na ne tey itam li nga xam ne moo ëpp solo diina ji nga xamante ne bii bi mu wàccee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na Makka 13 at, daanaka kenn waxu fa benn xukmu wala dara. Lépp luy xamante ne bii mooy gën a tax ñu gën a dégg diine ji, lépp loo xamante bi day tax ñu gën koo xam, loolu ci la nekkoon. Ba yàgg nag mu ne taalaw atlu maa xarrama rabbukum aleykum, taalaw atlu maa xarrama rabbukum aleykum. Kon loolu wane na ne kon 13 at yépp yi mu nekkoon, kon da caa nekkoon ngir di gën a fexe ba li nga xamante ne bi mooy ngëm, pas-pas ak Yàlla ak nañ ko war a jàppe gën a dëgër ci nit ñi. Ba tax na lam fa nekk lépp waxuñ fa dara loo xamante ne bi ñëwee Madina nag nga xamante ne bi fi lañu diine ji nga xam fi la dawla al islamiyya bu njëkk sosoo, foofa la ñëw nag ñu commencé nag di wax ci xalaatu li nga xamante ne bi moom mooy nan naka la ñuy doxalee li nga xamante ne bi mooy àddina bi. Kon loolu ba tax na bu njëkk kenn daawut sax, ndax booba li ñu xam nga xamante ne bi lislaam fi ñu ko gën a maanaam wéer mooy qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Kon sunu dund ak sunu dee ak sunu yëngatu, sunu dal, lépp Yàllaa ko moom. Kon lépp lu ñu loo xamante ne bii ñu ngi koy def wala ñu di ko doxalee suñuy doxalin, day doon loo xamante ne kat kon day am fu ñu koy teg fu wér, foo xamante ne bii saa bu ñu naree réer wala ñu jàll rek ca lañ koy delloowaat. Te loolu lislaam doon kon dikk na ñu fekk fi ay système politique yu bari yu ñuy wax, waaye lislaam comme ni ñu koy yàgg di waxee nekk diinu wa dawla. Ndax ci ni ñu ko waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xamante bi ñëw na Madina nekk fa, moom jàkka ji moo doon paleem, dégg nga, fa lañ daan doxale mbir àddina yépp, mu yor li nga xamante ne bii kon ñun bokkuñu ak ñi nga xamante ne bii dañuy séparer entre le temporel et le spirituel. Ñun l'islam dañoo gëm ne diine la joo xamante ne bii c'est tout un système, système la boo xamante bi du julli rek ak woor kese ak na ci jàkka yi kese, waaye nag lépp lu ñuy doxalee suñu àddina na foofu lañ ko war a nase te ci lay war a sukkandikoo. Kon ñi nga xamante bi xëy na moo andi lépp li xew fii Sénégal ak réew yu bari nga xamante bi dem nañ ba comprendre wuñ li nga xamante ne bi mooy lislaam. Dëgg la, ñoom mën nañu am ngànt, ñi xamul lislaam wala bokkuñ ci mën nañu am ngànt, mais ñun ñi nga xamante ne bii ay jullit lañ, xam suñ diine, bu ñu xamee suñ diine dégg ko, kon dinañ war a xam ne kat ñun ñoom waruñ ñoo bàyyi ñu dikk du ñu limiter suñ diine, du ñu séparer naan lii la lee la. Kon li nga xamante ne bii mooy dégg bi nga xamante bi moom la ñu war a dégg lislaam dëgg dëgg dégg, kon moo des ci ñu bari ba tax na ñu mën ñoo yóbbaale ci lu bari ba di ñu jox ay principe ak ay préceptes yoo xamante ne bii bon donc kenn xamul fu mu jógee. Kon loolu ci gàttal mooy li nga xamante bii moom laa bëggoon a tijjee ci suñu islam, nga xam ne islam diine wa dawal. Ndax tey naka nga mën a xalaate ñu ne la kat yow sa diine ji te yow yoonu àddina ko ci, comme li ñuy wax laïcité ni ñu ko tëralee ci fii Sénégal, te ñun ñu yor bi nga xamante bi moom la français bi yor, nga xam ne moo yées ci laïcité yi. Yow ñu ne la sa diine yoonu àddina, te ñun jullit yi Yàlla sant ñu maanaam mu andi ñu ci fii ci àddina, donc ngir ñu jaamu ko, ngir ñu préparer donc li nga xam ne yomal xiyaam, ñu ne la yow diine ji ne yow li àddina sa yoon newu ci. Tey buñ la waxee loolu, yow ni ngay jëfandikoo sa koom-koom, ah bu te loolu ñu ne wàllu àddina du wàllu diine. L'islam Am lu mu la ca wax, am ay sart yu mu la ca tëral, ñu ne la nag yow lii soo newu ci, da ngaa war a rek continuer dund fee, julli, woor. Léegi nag bu dee mbirum koom-koom nga ñëw ñu jëflante ci riba, nga ñëw dégg nga ku mën a lekk sa morom lekk la, nga ñëw ku mën a nax sa morom nax la. Kon loolu y a problème, parce que l'islam du loolu. Kon ñun moo tax faaw toujours rek war nañoo fexe ba gën a dégg li nga xamante ne bii mooy suñ diine, ba kenn kuy wax ci diineem bu ko neexee mu wax lu ko neex ci lam gëm, lu ko neex ci lam xam. Mais ñun li nga xamante ne bii moom lañ xam muy l'islam, l'islam c'est tout un système, nizaam la boo xamante ne bii lépp ngi ci, maanaam politique ngi ci, li nga xamante ne bii social ngi ci, li nga xamante bii wàllu santé ak lu ci nekk itam dañoo war a fexe ba di ci sàmmante ak li nga xamante bi moom lañu suñu diine sant. Kon loolu doon lu am solo loo xamante ne bii wane na su ma ci al islam ci li nga xamante ne bii mooy wàllu àddina. Kon buñ jógee ci loolu, ndax liñ gëm mooy la siyaasa bi doon diin wala diin bu doon siyaasa. Kon loolu ñu war ko bàyyi xel bu baax, xam ne lépp loo xamante ne bii moom la ñu def fii ñun ci àddina ji, Yàlla defal nañu ci ñu am ci ay tegtal yoo xamante ne bii buñ ko déggee nañ ko war a déggee, saytoo ko nañ ko war a saytoo, sàmmee ko nañ ko war a sàmmee rek, kon problème yu bari dina jóg ci ñun. Ndax ñun ñoo am problème ñun jullit yi, waaye lislaam moom buñ ko seetee rek, ndax kenn ku ne gis na ne la indi ñu dem ba yàgg ba nga xamante ne bii maanaam xilaafa gi mujj ci lislaam daanu na. Kenn ku ne gis na ne yeggoon nañ ci sax seet benn borom xam-xam maa bu Azhar ñu bind ab téere boo xamante ne bii loola lañ ca wax di ca maanaam layal niñ war a séparer diine ak l'islam. Te loolu sax bari na borom xam-xam yu bari yoo xam ne yegg nañ ci nee nañ kooka dañoo def turam rek ca téere ba d'accord ci ak moom, waaye moom bindu ko, xalaat la yoo xamante ne bii noonu l'islam yi ña nga xamante bi ñoo daanee maanaam xilaafa l'islam gu mujj ga. Te loola dëgg la, xëy na nax guñ nax jullit yi ba mu daanoo ci seen loxo, waaye la ko waral tam ci jullit la bàyyi ko, ndax ñoo dem ba fàtte li nga xamante ne bii loolu ci lañ waroon a sax, nga xamante ne bii mooy xam ne l'islam diine wadaw la, l'islam nizaamul kaamil moo xamante ne bii moom moo war a gérer suñ àddi suñ dund yëpp. Kon loolu mu doon li nga xamante bi moom laa bëggoon a tijjee ci li nga xam ne mooy mawdu bi. Kon ñaareel bi li nga xamante bi mooy maanaam al yani al xukmu wa man xukmu wa tabiatu fi lislam. Kon kenn ku ne xam na ne ñun ni ma ko waxoon léegi, li nga xamante bi moom lañ war a gëm, li nga xamante bi ci lañ war a nekk mooy jàpp ne kon l'islam bi nga xamante ne bii maanaam moo war a gérer suñ lépp, bépp tegtal boo xamante ne bii nizaam boo xamante bi dañ koy jël. Te loolu Yàlla ma nga commencé ca ku gis xam ne même malaayka yi ni ñu organisé, nga xamante ne bii kenn ku ci nekk am na loo yor, kenn ku ci nekk am na foo nekk, kenn ku ci nekk nga xam ne dara du dugganteeg lenn. Kon maanaam nizaam bi nga xamante bi foofu la commencé ak al li nga xamante bi Yàlla noonu doxale maanaam kawaakib yi ak suuf seeg jant beeg lépp, lenn lu ci nekk, kenn ku ci lenn lu ci nekk mission booy dox, kenn ku ne am fooy tàmbalee, kenn ku am fooy yem. Kon loolu doon na loo xamante ne encore tegtal la bu am solo boo xamante ne bi kon l'islam bu ñuy wax la bonne gouvernance, kon ci l'islam la commencé. Te gouverner mooy lan? Mooy gérer. Maanaam loolu mooy gérer, moom mooy lan? Mooy prévoir. Kon loolu ñun suñu diine ji nga xamante bi moom la ñu am muy l'islam, ñu di sukkandiku ca commencement ba ca kaw Yàlla ni mu tërale mbir yi, gis nañ ne kon diine la joo xamante ne bii diine ju am wéeruwaay la, diine la joo xamante ne bii ju am li nga xamante ne bii maanaam nizaam la, am donc organisation boo xamante bi kon ñun bonne gouvernance waruñu ko mu doon loo xamante bi dañ ko jëggaani, ndax lépp mën nañ ko fekk ci li nga xamante ne bii mooy suñu diine. Kon loolu su amee loolu ba pare, ñeneen ñi dëgg la mbirum li nga xam ne mooy idaara, Yàgg na fi, yàgg na fi, waaye bi lislaam ñëwee itam kenn ku ne gis na ne moom da cee jógaat am ci beneen gis-gis. Ndax beneen gis-gis gi mu ci gis mooy lan? Comme ni ma junjoon ci commencement ba, ñun ñëwuñ fii ngir def li nga xamante ne bi rek fii la ñuy dundee, suñ lépp yem fi, nuñ mën a fexe ba fii baax rek. Comme kon loolu mooy wane ne ñun li nga xamante bi mooy xukmu, kon fi ñu ko war a teg mooy la lazina in makkannahum fil ardi aqamu salaata wa atu zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Kon loolu mooy lan? Képp koo xamante bi yow dem nga ba Yàlla jàppandalil la, xëy na moo xam nguur la wala leneen la nga doon wut, nga am ko ba mën a wax ñu dégg la, nga mën a def ñu bàyyi ko ca. Kon li nga war moom mooy ñun dañoo am luñ gànnaayoo laltaayoo ko, te liñ gànnaayoo laltaayoo ko loolu mooy lan? Mooy xam ne kat ñun Yàlla ci boppam moo tax ñuy def, dañu fee indi pour ñu remplir mission xalifa bi nga xamante ne bii moom la nit ki am fii ci kaw suuf, ci kaw suuf. Te loolu mission boobu ñu koy mën a remplir mooy waajal fii pour jëm fa nga xamante ne bii tey mooy àllaaxira. Kon loolu dina doon loo xamante bi ñun l'islam diine kenn du ne ci maanaam du ñu wax maanaam xukmu li ma jaral xukmu kese li nga xamante ne bii mooy comme école yi nga xam ñii xëy na ëppal ci côté bee, ñii ëppal ci côté bee, l'islam nag ñëw nekk diinul wasat. Kon loolu mooy li nga xamante ne bii kon ñun bokkuñu ak ñeneen ñi li nga xamante bi, parce que ñoom seen objectif fii la yem. Kon nag bu fekkente ne bii yow la ngay def da nga koy def ngir di ko waajale fa nga jëm nga xamante bi moo la ëppal solo. Kon waaj woowu dina doon loo xamante toujours looy dem da nga ci bàyyi xel, da nga ci sàmmonte itam ak loo xamante ne bii toujours da nga xam ne yow am na ku lay contrôler, te itam am na la tax jóg. Te itam loolu wane na ne l'islam li ñuy wax al kuliyaat al xams nga xamante ne bii diin moo ca jiitu ak bakkan ak xel ak li nga xamante ne bii mooy alal ak li nga xamante ne bii itam moom mooy an nasab. Léegi loolu toll am nañ cokk ne maanaam ab dereb jaamu Yàlla bi nga xam ne mooy alal. Kon loolu dina wane ne lépp lu ñuy def fii rek lu ñëw la ngir mën a sàmm li nga xamante ne bii mooy maqaasid shar'iyya yooyu. Te loolu ko comme ni mu toftalee bu ci nekk ba jiitu moromam, mu dem ba loolu mu amaat te na nga xamante bi fa lañ ko tëralee, mu am daruriyaat, am xaajiyaat, léegi am li nga xamante bi mooy tahsiniyaat. Kon loolu ñun kon fii bu ñu fi ñëwee ngir mën a remplir mission bi nga xamante ne bii moom lañu Yàlla jox ne lazina in makkannahum fil ardi aqaamu salaata wa aatu zakaat. Kon loolu kon daan nañu am loolu. Bu fekkente bi loolu moo la gouverner yow mi nga xamante bi yow yaay xukm bi, kon da nga daal di toujours am looy bàyyi sa xel, da nga ragal Yàlla ci lépp loo xamante ne bii xëy na te loola ngay nekk moom ngay def, na xam ne am na keneen ku lay contrôler, te itam lu ci nekk dina am foo xamante ne bii foofu la tegu wala foofu ko teg. Kon loolu mooy wane ne buñ seetee itam ci sun taarix al islamiya, li ñëpp ñi nga xamante ne bii ñoo fi wutoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te am ñu ci gën a mën a tànn pour wone li nga xamante bi ñoom ci la nekkoon. Ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz, kenn ku ne gis na ne kooku bu ñuy wax joxe misaal ci la bonne gouvernance, ñaare dinañ ko joxe ci moom, ki nga xamante bi mooy Omar. Ndax responsabilité bi nga xamante ne ki nga xamante bi moo jiite moom la war a yëg, ba Omar ci boppam nam daan def ak nam daan doxale, ba wax ne sax moom bu fekkente ne bii fa gën a sori ci fi nga xamante bi mooy réew mi, mooy adda dawla al islamiya, su fekkente ne bii la gën a tuuti maanaam aw bëy sax fa kastal na fa, kon moom la koy, kon moom dinañ ko ko laaj. Kon loolu mu doon responsabilité boo xamante ne bii responsabilité bu mag la, boo xamante bi képp koo xamante ne yaa ngi ci, kon nga war a xam ne kenn ñëpp gis nañ ne bu fekkee ne xukm bi tegu na fa mu war a tegu, tegu ci lislaam, dinañ dem ba yegg ci fi nga xamante bi fa lañ yeggoon bi Omar Abdul Aziz ne nekk ci xilaafa bi. Ndax wax nañ ne yegg nañ ci li nga xamante ne rek mooy zakka, mu am at yu ñu ko téye yu bari yoo xam ne mënuñ ko joxe, ndax Kenn jàmbatu. Te itam loola mooy lan? Mooy jox na àq kenn ku ne li nga xamante bi mooy sa àq, te li ñu ko jox itam saytu ko ci anam yoo xamante ne bii moo gën a ci anam ya nga xamante bii mooy anam ya gën a sell. Kon ci gën a gàttal rek léegi ci li may ñëw nga xamante bi moom moo ëppal solo mooy li nga xamante ne bii mooy alxiyam addaamina, mooy li nga xam ne alxiyam addaamina lil xukmi rachid inda Cheikhul Khadim. Loolu mooy li nga xamante ne moom dinaa ci dugg ci détail, ndax kenn ku ne xam na ne Cheikhul Khadim bi sifatihi mujaddidan li risala islamiyya wa sunnati nabi sallallahu alayhi wasallam bàyyee nañu koom yoo xamante ne bii ak ay valeur yoo xamante ne bii moom moo mën a gindi bépp jéego boo xamante ne maanaam ñu ngi koy def ci àddina ci nag kaafatul majaalaat. Bala ñoo dem di jëli, bala ñuy jëggaane loo xamante ne bii am nañ ko fii ñu nekk te am ko ci anam yu ñu gën a jege, yu ñu gën a leer. Kon bala ñoo dem di jëggaane dañoo war a seet ba nàmpatalu ci li nga xamante bi moom la ñu Cheikh Khadim bàyyi. Kon loolu fekkente bi ki nga xamante bi moom mooy xaakim bi denc na loolu ci yéeneem xaalisan li wacci la, loolu day reflété wu ci mbooleem li nga xamante bi moom lay gérer. Te loolu kon du xañ kenn li nga xamante bi mooy àqam, du jàng ci kaw kenn ci lum tey ci ni muy jëflantee ak li nga xamante bi mooy ñi nga xamante bi moom la ñooñu la gérer. Bu ñu jógee ci yéene jooju itam sellal ci, comme ni ñu ko Cheikh Khadim waxee, sellal ci jëf. Ndax sellal mooy li nga xamante ne bii mooy ma sellal yéene joofam moo jur sellal jëf. Te loolu ci mbooleem li nga xamante ne bii koy andi zalika fi maydaan xukm ne ci la ñuy war a gérer li nga xamante ne bii mooy mbir yi nag, lépp nag doon loo xamante ne bii day bañ a ànd ak njistal wala triche wala tricherie, ak nag toujours nag di contrôler ak di maanaam di natt di seet. Boo demee ba yàgg nga taxaw seetlu. Moo tax li Cheikh Bamba ne xaqiqatul xis ala ma nuqila ixfaa'una al-uyuba amman jahila xar kaana aybu diini xiina xusila aw dunyawiyan aw dunyawiyan kaana fi ma usjila. Kon loolu mooy wane ne kon ñaareel ba tam mooy az-zuhd wal waraa. Loolu nag ñu bari foofu lañ tarxiisee, ndax yegg na ci am na ñoo xamante ne bii ñu nekk ci charq, ñoom niñ comprendre li nga xam ne mooy tasawuf ak ñu niñ comprendre kooku bokkul. Am na benn majala californien bu ma sa defal benn muxaabala, mu ne ñoom dafa gis yoonu murit ni ñu amee ak yëngatu ak ni ñu amee ay ci activité économique, te loola ñoom lañ gis ci seen philosophie ya wuute na ak loolu. Kon loolu tam buñ jaawale li nga xamante ne bii moom mooy maanaam az-zuhdu bi nga xamante bi ak wara ba tax ñu defe ne kon diine war a dugg ci politique, war a def lenn lu àddina, ndax ñun bu ñu jàppee ne li nga xamante bi moom lañ nekk yor ko mooy àddina te àddina ci la war a dox. Kon loolu li nga xamante buñ toogee rek banque suñuy loxo bañ a def dara, kon loolu dina wane ne kon loolu ñun xamuñ li nga xamante ne bii mooy suñu diine. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba moom bëggul koo xamante ne bii dëgg la da ngay def kese li nga xam ne mooy wutum koom ak àddina nga def ko muy sa xel ak sa xalaat, ndax loola mooy waral da nga nangu la war nangu, da nga bëgg la war a bëgg, da nga def la war a def. Mais nag zuhd bi nga xamante ne bii mooy tax fi nga war a tàmbalee nga xam ko, fi nga war a yem nga yem ko, loolu nga xamante bi doo bëgg dara ci àddina. Loolu mooy li nga xamante bi mooy recommandation yi nga xamante bi moom lañ jëlee ci Cheikhul Khadim. Ndax ku dem ba bépp jéego boo jéego loo yëkkati ko ci pour nga di ko def, da nga xam ne kat lii yow am na ku lay gis, am na ku lay contrôler, te am na itam foo xam ne moo tax ne Cheikh Bamba ne xaqiqatu suuri bi xawli man naqat tarku xas duwaa bi xal bi li samat laa tafraxan bi sabil mawjudi minha wala taxsan ala mafqudi. Kon li nga xamante ne bi mooy zuhd bi Cheikh Ahmadou Bamba recommandé ci ne al hukmu rasid noonu lay war a mel, mooy bi nga xamante bi ak doylu da cay juddoo. Doylu googu nag mooy lan? Mooy aar Ki nga xamante ne bii maanaam mooy aar ki li nga xamante bii ki nga xam ne mooy gouverner ci mu xelam ne ci mu jël lu mu war a jël ci li nga xamante ne moom lañ ko dénk wala ci li nga xamante ne bii moom la yor donc di ci liggéeyee. Kon loolu ñeenteel bi mooy muraat al ki adab mal xuluq. Kon Cheikh Ahmadou Bamba liñ jëlee ci liñ jàngee ci moom ci xukmu rachid mooy li nga xam ne mooy ay teggin, yar bu mat sëkk ak doxalin ak bonne conduite bi nga xamante ne bii loolu moom la ñu recommandé. Loolu mu ne tariqatu adabi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tariqul kabir wa ja'al misli ka nafsika siwa li wajhi xaaliqi ala arshi stawa wa kun maa naasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Kon buñ sàmmoon, buñ dégloo kon ci principe bi, précepte yooyu nga xamante bi moom lañ tiré ci jàngale Cheikhul Khadim mi nga xamante bi doy ñuy sëkk ay jàngale te lépp ñu mën ko ci jël, mooy ba bi muraada haji taalim tadaxaqu al akal al ak maksabaani. Buñ sàmmontee ak li nga xamante bi moom lañ jànge ci Cheikhul Khadim, sama wax ko léegi, moom dinañ ci mën a gañe ñaari yoon, ndax benn bi ki nga xamante bi mooy gouverner moom dina ci am maanaam ay njariñ, beneen bi day dellu tam ci umma bi nga xamante bi ñoom la yor. Kon fa man raaxa yaani hasi durus yataxawalu yani xukmu ibadul xaaj. Kon képp koo xam ne sàmmante nga ca la ngay def, la ngay gouverner wala nga seere loolu, kon da nga ci am ak jaamu Yàlla boo xamante bi payug Yàlla boo xamante bi la nga cay gis mooy ëpp la ngay jële ci àddina. Ndax kenn ku ne bu ñu fàtte ne ba Sidna Ousmane ba nga xamante bi jamono tar na, ñi nga xamante bi xam nañ ne doon def commerce, ñi gisoon kese bénéfice bi ñuy war a mën a am ci lañ leen di tegal ca lañ jënde woon ñooña, ba nga xamante ni moom la xaafilaam ba ñëw, ñëpp du ko ca fay ay xaalis yoo xamante ne bii mu muy leen gis naa ko ma jox lépp loolu. Bañ yegg ci ka ca mujj ñu ne ko nag ñun mënoo ñoo nax, ñun rek ñoo fi nekk. Mu ne leen ah kay gis naa keneen, nee na Yàlla nee na ma boo joxee benn benn ma ful ko fukk ba saay ba dinaa ko ful, danga ba saay ma sobe. Kon ki nga xamante ne bii moom moo gëm Yàlla, imaam bu wér nekk ci moom, mu jiite, ñu dénk ko loo xamante ne bii donc da ko war a yor saytu ko, bu ca gisee ne ci ak jaamu Yàlla la, kon xelam dina maanaam bëtt mu war caa jéem a jalgati mbaa mu di ci def loo xamante ne bii du noonu. Kon loolu mooy li nga xamante bi kenn ku ne gis na ne Sénégal tey suñu réew mi ñu nekk ñàkkul ñoo xamante ne bii ay nit ñu xam la ñuy def la, ay nit ñu am xam-xam la, ay nit ñu mën la ñu def la. Waaye gis nañ ne lu ci bari lu ñuy def day def fasal, maanaam du mel nañ ko war a bëggee, parce que lu ko waral mooy la ko war a lal ci doon maanaam li nga xamante bi mooy ñun nañ ko gëmee muy lislaam. Xam nañ ñun am nañ ay masaadiru yani tasriiya yoo xamante ni ci lañ war a sukkandiku. Ñooñu loolu moo tax luñ bëgg a def lu ne, ndax kenn ku ne gis na ne comme ni ñu ko doon waxee fii, ñu ngi ci jamono yoo xamante ne bii ñu ngi wax ci ay ku am la warta am ak ñuy seet nit ñi ak nangam nangam, te loolu lépp mu doon mbir moo xamante ne bii tey ñoom bu fekkonte ne bii tey ñoo war a nga xamante bii ñoo xam lislaam te dégg lislaam, dégg nga, te ñu jekkuwuñ leen comme ñun ni ñu jekku, parce que nan laa ko mën a waxee, ndax ñun dañoo jekku nax ñu dikk nañu toog leen, dégg nga, dem leen julli ji, dem leen maye sëy yi, dem leen jullee néew yi, bàyyi leen ñu àddina. Te loolu muy loo xamante ne bii ñun bañ ko nangoo, moo tax ñu yore àddina fa dëgg la, ñun àddina taxu ñoo jóg, soxaluñu, mais comme fii lañ nekk ngir di maanaam préparer feneen fañ jëm. Kon waaye nag la ñuy préparer préparation boobu, buñ la tegalee ay gàllankoor yoo xamante ne bii bëgg nañ laa rey te deewoo, bëgg nga dund àllaaxira te ne ci àddina, loolu ñun ñu ko nangu moo tax nag problème yooyu yëpp di am. Gis nga, moo tax fi mu toll ñu ci ay problème, ñu wax ne kii war naa jël lii, kii jël doon lii, kii defutoon lii, kay def na lee. Loolu lépp ñu xam la ko jur mooy wàcc bu ñu wàcc li nga xamante ne bi mooy jàngale sax. Ndax au lieu kon ñu jëlee beneen principe ci Karl Marx wala ci Hegel wala ci nangam, moo leen gën a nga wax leen ne leen Cheikh Ahmadou Bamba nee na, wala nga wax leen kenn ci kilifa yu baax yi nee na. Loolu nag wàcc bu ñu wàcc suñu ànd ngir complexe, te complexe boobu ñu complexe defe ne Ñun suñ diine ci boppam du diine yi doxal àddina tam doxaloon ko. Su fekkoon ne ba tey lu ñu xalaat la wala mu ne ci téere yi ñu dugal ko, mais non, doxaloon na ko ci jamono yoo xamante ne bii tey xam nañ moo gënoon a jafe, ndax lu bari ci la nga xam ne ñoom ci lañ nekk sukkandiku ca ba mën a doxal seen diine, ñu leen ko jële woon ba pare ndax ñu faxas suñu loxo. Kon ci gàttal dinañ mën a kon xam ne léegi li nga xamante ne bii fi nihaaya yumkin istilaal ci li nga xamante bi mooy royatu Cheikh Bamba li hukm rasid min xilaal tanfir an xukkaam jaayir wa fasin xawli wa man yusaarikum huna fi isihim yakun sharikum xadan fi dullihim. Kon loolu mooy lan? Kon muy la may ndax nee na wa man yusaarikum huna fi isihim, ñoom seen oto yu bari yaag, seen 4x4 yaag, seen xaalis baag, seen milliards yaag, képp koo xamante ne bii bokk nga wax ñoom fii. Cheikh Bamba wax na waxuma, moo ne wa man yusaarikum huna fi isihim yakun sharikum xadan fi dullihim. Kon sëñ Tuubaa moo wax loolu, nee na képp ku bokk ak ñoom liñ nekk fii ci àddina, da nga ko bokk ak ñoom, maanaam fi nga xam ne mooy àllaaxira, ci toroxtaange bi nga xamante bi mooy résultat seen jëf yi ñu doon jëf. Kon rek noonu ci gàttal li ma bindoon bëgg koo wax daanaka dem na ba ëpp lu mat 100 page, waaye baat bi nga xamante bi mooy li ma wax ak itam gàttaay waxtu yi, ma ne su ma ci duggee loolu rek dinañ mën a am temps pour commentaire yi ak yeneen wax yu ñu war a tontu pour dugg ci mawduu bi. Moo tax xóotaluma ko, moo tax itam waxewuma ko ci neneen noo xamante ne bii maanaam tariqa mu basata boo xamante rek bunt bi laa fëgg rek. Su ma ko fëggee nag buñ duggee ci biir dañ fekk ni ñëpp ñu bokk saytu ko ak borom xam-xam laa toogal fii ñëpp. Bu ko defee ci biir commentaire yi ak biir xëy na laaj yu war a mën a am balaa timis si jot ñu préparé loolu. Kon lii rek lañu amoon lu ñu doon jéem a jéem ci mawduu bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh.
Sëriñ Seexuna Mahamadul Amin, xam-xam bi rafet na, wax ji rafet na te am na solo trop. Andi nga ñu exemple ci Sëriñ Touba, andi nga ñu exemple ci Alxuraan. Ñu jël leen appliquer seeni gis-gis moo gën ñu appliquer théorie yi nga xam ne occidental yi ñoo ko fi indi. Mu mel ne administration ci xeet yépp, muy administration publique, muy administration des affaires, idaratul amal wa idaratul amma, bu ci nekk ci ñoom ñaar islam daf ca teg ay dawabit, ay normes yoo xam ne su ko jullit bi defee dana mën a réaliser objectif société bi mu nekk ci anam bi gën a rafet. Te li wuute la rek occidental yi ak islam ci administration pas-pas la, waaye soo ko seetu jikko yi li tubaab yi wax rek ak li suñu borom wax ci Alxuraan benn la. Su dee ñun jullit ñi dañoo gëm Alxuraan, gëm Yàlla, am pas-pas, su dee occidental yi dañoo am ay théorie yoo xamante ne day bari te amuñu pas-pas, amuñu tawxiid. Sunu xam-xam ci idaara wala administration ëpp barke seen xam-xam, ndax théorie yu bari lañu bind te ñun lu tuuti lañu am te mu ëpp njariñ. Bonne gouvernance nin ko ñëpp nin ko firee, soo ko seetee bu ci nekk dafa dëppoo ak jikko islam, ndax am na ku ne responsabilité du gouvernement ci bonne gouvernance la bokk. Ñu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kullukum raa'in wa kullu raa mas'ulun an ra'iyatihi. Suñu borom wax ci Alxuraan ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaama farda. Ndax jullit bi su gëmee loolu, ndax responsabilité am du ko fonk, ndax su gëmee loolu dana mën a fexe ba bonne gouvernance bu mën a am. Am ku ne transparence ci bonne gouvernance la bokk, mooy alwuduux. Suñ borom ne yaa ayyuha alladina amanu laa taxunu Allaha wa rasul wa taxunu amanatikum wa antum taalamun. Ndax soo amee xam-xam, am expérience, nekk cadre, nekk gestionnaire wala administrateur, nga xam te défaut transparence bi war wor am, Te suñu borom tere woon nañu wor, te wor su mu amul rek transparence dana am, te su transparence amee bonne gouvernance dana am. Am ko waxat efficience muy kafaa ci bonne gouvernance la bokk. Lan mooy kafaa? Moo nga produire nga am te doo fere lu bari, coût de production bi du bari, loolu mooy kafaa. Ñu xool ne idaara fi islam ku ci nekk mën na ko appliquer te du sonn, kenn du ko jël di ko former, kenn du ko jël di ko jox def di ko def stage, mais dafa nekk loo xam ne da nga koy jàng dégg ko dem appliquer ko. Kon ñu gis ne foofu efficience am na fi muy kafaa. Am ku ne état de droit bokk na ci li indi bonne gouvernance. Ñu xool suñu borom ni mu diglee jub ak ni mu bañ a ko tooñ, loolu lépp moo tax ni ko tubaab bi gisee ak ni ko islam waxee benn la, waaye pas-pas bi moo ñu wutale. Ndax bonne gouvernance du xam-xam moo ko joxe, mais valeur axlaaq mooy indi bonne gouvernance, jikko yu rafet mooy indi bonne gouvernance. Sëriñ Seexuna tudd na Omar ibn Abdul Aziz def ko exemple, waaye mën na cee tudd ñu baree bari comme Omar ibn Khattab. Omar ibn Khattab mi nga xamante ne dañ ko considéré le fondateur de l'administration dans l'islam, ni mu nose woon état islamique yooyu jamono, justice sociale am, adala ijtimaaiya, kenn tooñ kenn, mu distribuer les richesses, tawzi'u sarwa bil adala, ku am àq mu jox la ko. Kooku mën nañ ko jël exemple pour def ko pour mën a am bonne gouvernance. Mën nañu jël Serigne Abdoul Ahad aussi pour bonne gouvernance. Comme gis nañu transparence, kan moo ko ëppale woon Serigne Abdoul Ahad? Ay discours am lu masan réalisé defal ko yoonu murit, su ko waxutoo nit kenn du ci sañ a wax dara, waaye lépp da koy nettali, wax ko, leeral ko yoon bi. Kenn mënut a wax gestion idaaratul amal te waxuloo aussi itixaasul qaraar, prendre décision. Mu nekk lu jafe ñu bari, jafe lool ñu bari, te Sëñ Abdou Lahad nekkoon jëmm joo xam ne ko mënoon la. Décision bu mu jël sant ko taalibe yi, dana def lépp lu mu laaj pour ñu jëf ko. Kon kooku mën nañu ko jël aussi pour exemple ci bonne gouvernance wala idaara, ak ñeneen ak ñeneen ñu baree bare bari. Islam aussi pàcc bu nekk ci administration wala idaaratul amal, gestion des affaires, mu am ci ay normes yoo xam su ko ci tegee rek jullit bi dana mën a am bonne gouvernance boobu ñu wax sànq. Su dee gestion financière, mu am lu ci suñ borom subhanahu wa taala wax ci lépp lu jëm ci investissement muy istismar. Laa taakulu riba, bul jël faida bi shatta anwaiha, bul jël intérêt, bu jël lekk riba. Est-ce que soo lekkul riba doo am gestion bu baax, bonne gestion? Su dee ci gestion de la production, suñu borom leen kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Est-ce que suñu consommé te yàquñu, ndax bonne gouvernance du am? Su dee aussi ci yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari, bu ci nekk suñu borom wax na ca loo xamante ne jullit bu nekk mën na ko jël exemple pour bonne gouvernance am. Suñu seetee aussi ki nga xamante ne moo créé madaris alaqatul insaniya fil idara, ki ko créé ñu di ko wax Human Relation School, madaris alaqatul insaniya fil idara. Moom dafa gëm ne, Frederick Taylor dafa gëm ne taqsimul amal fil idara, séddale liggéey bi di ko ci idaara dafay beddi nit ki, te nit ki soo ko beddee du mën a am lu motif dawaafi bu tax mu mën a liggéey, te su amul liggéey Production yi dana wàññeeku. Su liggéey amul, su liggéeyut, production dana wàññeeku. Moom Taylor moo wax loolu. Ñu xool ci islam, suñu borom subhanahu wa taala ne damaa créer société humaine pour ñu jaamu ma, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ñu xool suñu borom ni mu bëggee ñu jaamu ko ci mbooloo. Kuy julli ku ne soo jàng fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ngay wax, su dee kenn, su dee mbooloo. Lépp lu baax defe ko mbooloo moo gën. Kon mafahim yi benn la, waaye pas-pas moo wutalee théorie occidentale yi ak islam. Loolu rek laa ci amoon lu ci dolli. Kon ñu jox Sëriñ Muntaxa Jatara mu am lu mu ci sànni temps def ci ay commentaire.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala haadi amin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi sabi ridwan wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di ziyaare kilifa yu tedd yi fi nekk ci jotaay bi, te di leen ndokkeel bu baax ci jotaay bu am solo bi nga xam ne Yàlla dogal nañu fekkee ko tey jii. Xam naa xëy na topp ndigal rek moo ñuy dugal ci wax ji, waaye waxtu wi xat na xat boo xam ne dana naqaree waxtaane. Li am solo rek mooy ñu xam ne tomb bi nga xam ne moom la Sëriñ Cheikh naa doon waxtaane léegi day tomb bu am solo, ndax am solo gi li muy tekki mooy néewaana buñ ko waxtaanee ci jataay yu mel nii. Te lu mel noonu dafa am solo, am solo boo xam ne ginnaaw nit ñi mënuñoo dund te dundaale wuñ ko ci seen biiru dund, kon di ko waxtaanee tam ci jataay yu mel nii day nekk lu am solo, te néew na buñ ko waxtaanee ci jataay yu mel nii. Li ci am solo rek mooy man li ma ci dégg mooy dafa mel ni bonne gouvernance bi muy wax, maanaam doxalin wu rafet, jiite ay nit, saytu leen saytu bu rafet ba lañ bëgg ci yow ñu am ko. Loolu rek mooy bonne gouvernance. Jiite ay nit, saytu leen ba la nga xam ne moom lañ bëgg ci yow mën a dund ci seen àdduna texe, mën a dund alaaxira texe. Loolu mooy bonne gouvernance dëgg dëgg dëgg. Loolu nag suñ ko dee wax, wax ji biñ koy déglu dañuy mel ni li ko tax a jóg, wala am na ñoo xam ne ni ñu koy déggee mooy dañuy defe ne rek politiciens yi lay wax, ñi nga xam ne dañuy gouverner pour yor am réew ci wàllu politique. Waaye ni mu walaabale ci wàllu politique noonu la walaabale ci wàllu diine. Maanaam ndax nit ñi yor diine ji dañoo yilif ay nit. Nit ñi ñu yilif it, ni ñu leen di yilifee dafa am nu ko lislaam tege ne nii lañ koy doxale. Ni mu tegee mbirum àdduna nii lañ koy doxale, mbirum diine tam noonu la ko tegee ne ko nii lañ koy doxale. Ñu war ko sàmm noonu. Nga xam ne kon buñ ne bonne gouvernance, duñ jàpp ne politicien bi yor ab état rek moom la ñuy wax, waaye képp ku jiite aw nit, képp koo xam ne jiite ay nit ñu topp ci sa kaw, am lu ñuy wut ci yow, bonne gouvernance boobu war naa nekk ci yow. Ñaari ponk rek la ci wax ci ususul xukm yi mu doon wax, yi nga xam ne mooy fondement atte, kuy atte ay nit. Fondement yi wax na ci ñaar ñu am solo. Benn ba ci des mooy al ixlaas, beneen ba mooy az-zuhd. Al ixlaas, yéene. Man damay wax ne bu ñuy waxtaanee loolu ne bonne gouvernance, asas bi ci jëkk wala fondement bi ci jëkk mooy lixlaas, kon dañuy wax ne bonne gouvernance mooy murit, mooy murit. Murit ci boppam du dara lu dul ixlaas. Kuñ laajoon ne la waxal ma murit ci benn baat, waxal ma lan mooy murit ci benn baat te bu ko weesu, da nga naan huwal ixlaas. Te loolu Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana mi nga xam ne ñi gënoon a xam Sëriñ Tuubaa ci la bokk, bañ ko laajee luy murit daf ne ibaratun anil ixlaas, ibaara anil ixlaas. Murit du dara lu mooy ixlaas. Lam ca teg lépp day leeral lan mooy ixlaas, waaye bi ñu ko laajee lan mooy murit daf ne ibaara anil ixlaas, mooy sellal rek, sellal. Murit du dara lu mooy sellal. Li ci des lépp dañ ko ci boole pour sellal gi dëggu, pour sellal gi mën a jaar jàll ni mu war a jàlle, waaye baatu murit li muy tegal mooy al ixlaas. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa firee ko loolu: idil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani. Nga xam sellal sa lépp, boolewu ci kenn ku dul Yàlla, boolewu ci kenn ku dul Yàlla. Kon day mel ne bu ñuy wax bonne gouvernance di ko wax ci ak murit, murit bi moom moo moom loolu, moom alalam la yoo xam ne kenn waru ko caa jiitu. Su nekkee ab politicien alalam la, su nekkee nitug diine alalam la. Ñam jiital lam ca war a gën a jiital mooy sellal googu, ndax sellal moom bu xasee dugg rek li ci des lépp day daal di baax. Beneen ba ci des mooy az-zuhdu. Nee na bonne gouvernance bokk na ca dëddu, ndax nit ku jiite ay nit ñu fab lu bari jox la, soo dëdduwul mën naa am sa loxo dana ko laal. Bu ñu la joxee alal ju bari, jox la baat bu bari te dëdduwuloo, dëddu googu mën naa indi nga laal lañ la jox def ci loo ci war a def. Waaye ni mu waxee léegi junj na dëddu du niñ ko déggee, jàpp ne ku dëddu mooy ku bàyyi àdduna, ku dul soli yére, ku dul lekk lu neex, ku dul tëdd fu baax, ku dul dugg oto. Loolu du bokkul ak dëddu. Dëddu na ko Sëñ Tuubaa firee mooy dëddu.
Axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan, axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Loolu mooy dëddu dëgg, mooy àdduna ji da nga ciy nekk di ci liggéey, waaye lépp loo ciy liggéey yàggee sédd ëllëg. Maanaam lépp lu may liggéey man damay sédd ëllëg ne damay waajal ëllëg, ndax àdduna mooy waajtaayu ëllëg. Kon ku fi nekk boo ko sàgganee ne du amul solo, doo fi def dara, te boo fi deful dara bu ëllëgee doo am dara. Kon zuhd boobu ñu déggee ko noonu, jàpp na du beru àdduna, du won gannaaw àdduna, waaye noonu ma ko waxee, tarku ko qasdaha bi qalbin ni sama, da nga koy am ba noppi nag dëddu ko, da nga koy am ba noppi, te bala nga koo am da nga koo liggéey, bala nga am àdduna da nga koo liggéey. Kon waxtaan wi gàtt na, tënku na, day mel ni mawdo bu toll nii wala thème bu toll nii waxtaanee ko ci temps bu toll nii day jafe lool lool lool, ba gis nañ ni mu koy tënkee ak gàllankoor yi nga xam ne moo ko jàpp ci wàllu baat. Waaye mawdo la boo xam ne jàpp naa ne war naa amaat beneen jataay bu gën a yaatu jataay bii, gën koo tas ba nit ñi dégg ko. Ndax gis ngeen démb, barki démb wala ci fan yi di jàll ca Ndakaaru, wàccaayu màggal yi nga xam ne moom lañ doon def, lañ fa doon traité ci ay thème, daanaka mooy thème bii rek génnu ko. Lañ fa doon traité lépp buñ ko seetee mën naa dugg ci biir thème bii. Lan la mouridisme def ci biir koom-koom, lan la mouridisme def ci biir éducation, lan la mouridisme def ci biir politique. Politique ci boppam waxtaanee nañ ko fa. Sëñ maanaam yoonu murid ci boppam seen participation ci wàllu politique lan la, te mooy li mu doon waxtaanee kon léegi. Kon bu ñu xamee suñu bopp, xam Sëriñ Tuubaa, xam am njàngaleem, danañ gis ne lépp lu ñuy waxtaanee lu ne ci àdduna dugal na ko ci biirum njàngaleem. La des rek mooy nuñ koy balluloo ba génne ko ca, loolu rek moo des. Ndax mboolem nit ñu mag ñi fi nekkoon ci àdduna bi yëpp nga leen di dégg, lañ leen waxal ne ñoo ko wax, lu ca baree bari nekkul lu ñu wax bind ko, waaye dañ ko balluloo ci seen wax. Sëriñ Tuubaa nag ay biir waxam dafa bari lu ci nekk te ba léegi jëriñoo wuñ ko. Politique ba nga ci biir waaye jëriñoo wuñ ko, économique ba nga ci biir waaye jëriñoo wuñ ko, te éducation ma nga ci biir jëriñoo wuñ ko, social nga ci biir jëriñoo wuñ ko. Kon lii suñu warugar mooy moom def na warugaram, bind na bàyyi fi, yar na bàyyi fi, wax na bàyyi fi, loolu lépp nag ñu seet nu ñu koy mën a jariñoo ci sunu àdduna ji jëkk nuy dem àlaxira. Ndax damay faral di wax ne àlaxira moom bu ci kenn wax dara moo ko lijjantil boppam ba noppi. Kon nun li ñu war a def mooy nu ñuy lijjantee suñu àdduna ji texe ci àdduna, texe àlaxira moom kenn mënu ci dara, moom rek ci mën dara. Waaye nag texe ci àdduna ji moom, dund dund gu neex ci àdduna, ci lim bind mën nañ ko cee ballulu ba jëlee ko ci, ba jariñoo ko jariñoo xam ne duutuñ ñee kenn, duutuñ rootaani fenn, duutuñ jëli fenn lenn. Lépp lu ñuy roote wala lépp lu ñuy jëli ci économie, ci politique, ci social, ci éducation, mi ngi ci biir njàngalem Serigne Touba. Bu ñu ko jàngatee danañ ko ci mën a jëlee, te nii ko Serigne Cheikh naa defee, su ko ñeneen defee ci beneen domaine, ñeneen def ko ci beneen domaine, danañ ñu mën a jëlal koom mu rëy mi nga xam ne nekk na ci biir njàngalem Serigne Touba ban mën koo jariñoo bu baax a baax. Kon waxtaanee thème yu mel nii daal man gis naa ne lu am solo la, waaye nag waxtu yi ñu koy séddee da cay tuuti ba ki koy wax du xaw a sax mën a junj li mu bëgg a wax. Kon di ko yaatal, wutal ko ay jamono yoo xam ne dañ ko mën di tas bu baax. Maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo organiser jataay bi, thème yu mel noonu ñu denc ko ci ab ruq ba magal gi jàll, ñu wootewaat jataay yu gën a yaatu yooyu, yu ko gën a mën a tas, yu ko gën a mën a yaatal ba ñëpp mën cee jariñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
A'uuzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu nuyu ba gën a jot. Bopp jullit dina ko nuyu mbokkum jullitam, di leen ziyaare ziyaare ba gën a jot. Bopp taalibe dina ko ziyaare mbokkum taalibeem. Sama nuyoo ak sama ziyaare ak seen yos maa ngi koy dugal ci yónnentu Sëriñ Ceerno Jaw moom Sëriñ Modou Jaw Paxa mi ñu tudde bis bii. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne ay loxoom joti na fu ne, mu tegal nu nuyoo yooyu ci loxol Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke mi Sëriñ Tuubaa te mat ko sëkk, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ziyaare bu baax ci jitaay bi sëñ Moustapha Mbàkke mu Cheikh Mamadou Lamine Bara ak ñi mu fi feggool ñépp ci ay rakkam ak ay mbokkam ak ay taalibeem. Di bég bu baax a baax itam ci jitaay bi ak waxtaan bi fi sëñ Cheikhouna def ak commentaire yi nga xam ne moom lañ mujj fekkee sëñ Jatara def ko, mu woddaat waxtaan wi bu baax a baax, dolliwaat ko itam wegeel. Yal na nu sëriñ bi boole fay. Sëriñ Thierno Diaw nag dafa kontaan, bég na trop Ndax li wane mbégam mooy bi muy ñëw ñi mu yebal ginnaaw délégation bokki taalibe yooyu ngeen gis, ñu ngi leen jiitale ndawam yi nga xam ne kenn ku ci ne ñii ay doomam lañu, ñii di ay jarbaatam. Ka jiitu ca kaw mooy sëñ Abo Mbakke moom sëñ Mouhamadan, ma nga ne toog. Mu teg ca sëriñ Abdou Latif Jenn moom sëñ Mbakke Jenn, mi ngi ni toog. Teg ci sëriñ Sultaan Jaw moom sëñ Ceerno Jaw doomam. Tegaat ci sëriñ Sultaan Jaw moom sëñ Moustapha Jaw magam. Teg ca sëñ Bousso Jaw ak sëñ Abdul Ahad Jaw ak sëñ Abdul Baaxi Jaw. Ñooñu la jiital. Teg ca nag mbokki taalibe yooyu nga xam ne fu mu nekk nekk fa ak ñoom, lu mu nekk nekk ca ak ñoom. Mu ne ma woon nag boo demee na nga ma waxal waa jitaay ba ne leen sama mbég xajul ci genn kàddu, ndax li ma bégloo mooy dama nekk ci dëkk bi te lu fi xew ma di ko yëg, te dama yor sama xel di xalaat, di am samay gis-gis. Gis naa ne nag ñoom gindiku nañu. Nee na gis na ne seen jitaay bi gindiku nañu. Nee na li tax ma ne gindiku nañu nag mooy lii ma gis ñu di ko def, bu nu tuddee sëñ Tuubaa di ci boole ñim doon àndal. Nee na loolu day moom sëñ Thierno Diaw rafetlu na ko, xam na ne itam loolu ñuy wax xabool dugg na ci jëf ji, ndax di tudd sëñ Tuubaa di tudd keneen te bàyyi ñi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa tànnoon, nga xam ne lam doon def ci ñoom la ko def. Su doon marchandise ñoom ñooy doon échantillon bi, li muy wane bi muy jaay yëfam itam ñooñu la wane ñu xemmem leen, nga xam ne kum ci defar boo delloo fa nga bàyyi ko, boo demee ñépp bëgg a mel ni yow. Nee na ñooñu ku xàmmee boo tuddee sëñ bi bala ngaa dem ci sëñ bi ñoom ngay wane, ndax ñoom la sëñ bi wane boppam. Waaye doo jàngalee sëñ bi keneen koo xam ne kooka séqagut ak sëñ bi lool. Nee na kon mu gis ne ñi am xalaat boobu di ko def ñooñu ñu ngi delsi, ñooñu ñu ngi gindiku. Ndax Sëriñ Tuuba mag ñi mu àndal te ku mel ni sëñ Mat Jaw Paxa nekk ci nga xam ne daanaka bi yoon wi tàmbalee la ànd ak moom te mësta tàggoog sëñ bi, luy xew ci yoon wi lu ne moom fekke na ko. Mag ñooñu nga xam ne ay ndabi sëñ Tuubaa lañu, waaye ay xar kanami sëñ Tuubaa lañu itam, ndax kenn ku ci nekk ba nga ñëwee ci sëñ bi dalaa defaraat, recycler la, formaté la, programmé la ca lam bëgg nga di ca dox. Te kenn ku ci bokk ak moroomam benn programme amut, te kenn ku ci programme am mën a ñàkk amut. Te sëriñ bi itam wax leen ne leen àndoowuma ak yow yéen fii, yéen dama ànd nag yéen ca bawoon, xaman naa ne bu ma ñëwee àddina fu ma ne ngeen fekk ma fa. Loolu la leen waxal. Yéenay samay ndab, la ma bëgg na duy ëndaale ko ci yéen laa ko dëkkandiku ba ngeen di rembet ma tëj kenn ku ne ma codifié la. Boo ñëwee àddina, boo ñëwee noo mën a def ñëw ci man, maa yor sa code, maa ko mën a décodifié. Zuro fi mahan wajjahtuha xablu li nabi wa kullan bi ma faaxal mun a saara yet azu. Nga xam ne léegi la ma sëñ Thierno di nettali xisa bu boo xam ne mooy firndeel lool, ndax nee na ma foofee ñu nekkoon ca gànnaar, nee na sëñ bi mas na leen faawoo moom sëñ Masamba rakkam ak sëñ Mat Jaw Paxa moomu ak sëñ buy jàng boo xam ne doom jàngi fii, sëñ Maam Moor Pend Sëy, nga xam ne mooy bàyyu sëñ Omar Sëy mi nga xam ne xam naa ñu bari ci fii xam nañ. Nee na bañ leen woo, nee na bañ yëgsee ñoom juróom-ñaari lañ, juróom-ñaari nit lañu fi sëñ bi ne.
Xayma bi sëñ bi ne. Nee na biñ ñëwee dañoo fekk sëñ Tuubaa yor téere boobu ñuy wax fulku, taf ko ci dënn bi. Nee na biñ ñëwee ba toog, sëñ bi dana jëyi fulku bi, tijji ko, mu def ñaari xaaj. Mu ne ko jëyi sëñ Masamba, ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yëral loolu. Nee na sëñ Masamba yër ko, fekk ci juróom-ñaari turi juróom-ñaari ñi sëñ bi woolu. Mu ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lii de bi mu fii ne ñii ñëwagunu àddina. Mu nekk na nga xam ne ñi aju ci man ñëpp mën naa leen woo ci seen turi ndey ak seen turi baay, waaye bu boobaa du fi xej, te ku ma bindul saw tur bu ëllëgee loolaay doon saw lay sama diggante ak yow. Nee na moo tax dégguma ci bind ay tur, waaye loolu tax ngeen xam ne damaa xamal ne fu ma ne ci àddina bu ma fa toogee ngeen fekk ma. Kon sëñ Tuubaa nga xam ne mag ñi mu àndal improvisé wuñu seen diggante, du diggante bu accidentel, diggante bu agencé la bu yàgg yàgg yàgg. Ndax mbirum sëñ Tuubaa ku ko xool, liy cautionné dëggu gi, liy cautionné authenticité bi, liy cautionné Yàlla lim ci wàll mooy ni mu révolutionné temps ak distance, ni mu comprimé résultat boo xam ne xejul ci temps bi ñuy évaluer ñun, xejul tamit ni ñuy évaluer distance. Loolu mooy liy cautionné wax ji ma leen wax ne la Yàlla dafa nekk ci mbiram. Sëñ ma jow paxa, gis nga kii bi ñu yónnee ba muy am 6 at rek la am atif bu ñëw ne ko jógal jàngi. Xam nga kooku ak ku mel ni moom ak ñu mel ni ñoom ñëpp lu mel noonu moo leen dal. Loolu mooy réaction ak manifestation Serigne Touba ci seen diggante. Dalla an la yal ulama wal awliya man la yazaalu quwwati wa hawliya. Sëñ Touba dafa wax ne mboolem ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man wuy si ma, ànd ak man ci li ma leen sant, kenn ku ma ci wool boppam amut. Kenn ku ci ne circulaire ba ñëw fa yow indi la fi man fa sama borom la bàyyi ko. Te lay tax mu ñëw fa yow mooy da ngay am xam-xam boo xam ne nit ñi jiiñu ñu la ko, Yàlla ci boppam moo ko agréé. Amit wilaaya goo xam ne jiiñu ñu la ko, Yàlla moo agréé sa wilaaya. Ñaar yi ku mu dal ci yow, circulaire balay woo ngir nga wuy si ma, nee na du bàyyi koo ci man, ci Yàlla lay bàyyi koo. Dal la an la yal ulama wal awliya man la yazaalu quwwati wa hawliya. Looloo tax magam ñii nga xam ne ñoom la àndalan daal leen wooye fere yi, kenn ku ci nekk fu dul sëriñ, fu sëriñ bi newul rek, lu nit rëy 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 ak nu mu mën a toll, bu dajee ku sëñ Tubaa defar rek dina jàngat ci moom. Loolu sëriñ Tubaa moo ko defal boppam, moo ko waxal boppam. Bidaayaatuna faaxat nihayaati xayrina. Ku defa ku naane fi sëriñ Tubaa, ku mënatee ñëw fi yow yaa koy joxum ndox, waaye doo xaraaneeti am ndox. Loolu la Yàlla defal sëriñ bi. Loolu ci laa tolloon bay nettali waajtaay wi nga xam ne ñoom lu ne lan xam ba noppi jël ko nag seeyal ko ci bëgg sëñ Tuubaa. Ndax bëgg sëñ Tuubaa buy dëgg dana nëbb darajaay nit, dana nëbb xam-xamum nit, dina nëbb wërsëgu nit, ndax day annuler nit. Te ak texe mi ngi nekk ci annuler sa bopp. Ndax nit tant que mi ngi nekk rek mi ngi yenu, mi ngi ami problème. Cheikh Ibra Fall daana wax ay taalibeem ne leen, ah doom, lu ñuy wax ci yéen? Ñu ne ko ah Fall, bu ñu génnee dañ ñu naa amuñu bopp. Mu ne ndokk yowmal xiyaam ko amul bopp doo yenu. Loolu pour nga xam rek nit ku annulé boppam ni muy ni ko texee di yombe, ak nit ku bëgg a nekk bëgg a doon ni koy problème di yombe. Mag ñooñu xamoon nañ lu ne, meloon nañ nu ne, mais dañoo annulé woon seen bopp ngir dañoo dugaleen seen bopp ci biir valeur boo xam ne benn valeur tolluwu ni muy bëgg sëñ Tuubaa. Sëñ ma jow paxa daal di sëgg comme dañuy tere ku teen, daal di ne ko bal muskiran xayra matxi naasi li naasi, daal di ne ko waat jàbb kayit gi. Sëñ Mor Saasum ne tekk ba càgg mu teen, daal di ne ko ndar kepp nga ma. Waaw, kii dafa jëflante moom ci arab, ne ko dama bëgg a nekk nit ki gën a kawe ci nit ñi tey, raw ki raw kii ñu wax ne moo fi raw. Loolu moom foofu la jëm. Kii moom nga xam ne lu mu mën a xam daa ànd ak ñu orienté ko ci tawhiid, mënta génn tawhiid, ndax kasbiya tawhiidun wa matxun li nabi. Sëñ Tuubaa lu mu la mën a wan, lu kar lu mu xar baaxee xar baaxee, lu mu riche riche, lu mu am abondance abondance, la laytaay loola tawhiid la ak tagg yonent bi. Loolu la ca jublu. Moo tax ñi mu formaté itam ci loolu rek la ñu mën a dox. Kii daal di del si xamal ne ko mën nga arab, Waaye da ngaa dugg ci benn thème boo xam ne làmb la joj, am na ku ko ub ba noppi te kenn duutu ko bëre. Mu ne ko fàttalikul ne ki waral tagg wi tax nit gën ci mbindeef yi mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Jooju làmb ëpp ub na ko gën a kawe ci nit ñi, moom kooku ub na jooju làmb. Kon yow wutal jeneen làmb. Mu ne moo tax mu ne ko ndar kepp nga ma. Yu bari yu dul yooyu nag mën naa la koo nettali ci digganteem ak sëñ bi, damaa xamul fu seenu jot toll. Comme jot gi xat na, damay dellu si rek ci xamal leen ne leen sëñ Thierno Diaw daal lam ma waxoon ci ubbite ga rek la leen waxaat, mooy yéen daal vous êtes illuminés. Ginnaaw yéen bi ngeen tàmbalee di waxtaan ci sëriñ bi, delsi ngeen ci di waxtaan ci sëñ bi ak ñi sëñ bi àndalan, te ñooñu moom jamaa lañu, ndax ku sëriñ bi laal jamaa ngay doon. Sëriñ bi nag ku doon xëccoo la di njëkkante ak Iblis. Li mu doon njëkkante ak moom nag ay xeer lañu. Iblis xeer wu mu laal xandeer lay doon, waaye sëñ Tuubaa moom xeer wu mu for jamaa lay la koy def. Loolu la def ñim àndaloon, moo tax ñu toll ni ñu toll, luñ leen gëstu doyut, ndax ci la sëñ bi wane lim mën a def ci nit. Koo xam ne ba ngay jógee seen kër di woy si sëriñ bi, përëm dong nga woon, ñëpp a ngi léebu sa yaay bu ñuy kàndang ci suba gi, defe na ñàkk na doom du ko takkalu goro, ñëpp a ngi léebu sa baay, defe na ñàkk na doom du amati ku ko aw ci tool. Boo demee bu la sëriñ bi yiwee, yow jàppal nga ne li ngay wut yiwi xeju ci, defe nga ne sëñ bi dalaa génne waaye yiwiwu la. Booy ñibbi da ngay xorom, sagare, tilim, ñaq, rafle, saalañ. Kenn waru laa bëgg, koo jub daa war a daw, te koo romb dutu la mën a bàyyi. Day bàyyi boppam bay wuyoo saw sant, di la yenul say bagage, di la summili dàll, di la summili mbaxane, lu mu gën le jox la, lu mu yées le nëbb la, lu mu baax la di la ko yéene. Boo wàccee seenub dëkk, saw sant la ñuy tiitaroo, duutu ñu la solali dàll nga sañ a yónni sa nijaay. Loolu sëñ Tuubaa moo ko fi xewal, ki ko man nag te ci ñooñu la ko wane, kenn gisagut ku modèle bu mel noonu. Ba histoire humanité amee ba léegi kenn gisagut ku mën a def loolu ci nit, ci sëñ Tuubaa lañ ko mën a def. Sëñ Modou Diaw mi ngeen ko tuddee ci ñim ko def la bokk. Yàlla nañu Yàlla boole fa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf.